بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim wa sarrif wa karim ala sayidina Muhammadin alhabibi almahbub alxasimi aljaayi al Ali alxadri ta al aminu wa imaami almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta halimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñëwaat nañu ak yéen ci jotaay bi ñuy am ak yéen altine bu nekk, di jotaayu njàngale mag ñu baax ñi fi jiitu woon. Ñu tànnoon ci njàngale menn mag nag mu ñuy wax maam Seydi El Hadji Malick, demoon ci kàggoom mu bëri téere lool fa tabaarakallaahu. Ñu rocc sa asi téere su néew ay këyit te njëriñ ya làmbu àdduna ak alaaxira, muy téereem bii mu tuddee Sajrul Xuloob, mu ciy jaaji xol yi an bidaarul xaloob. Fa tabaarakallaahu ñu amoon ci yéen ak 14 jotaay, tey nekk ci fukk, ñu toll ci 15 jotaay, di ci sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Keroog bi ñuy yëkkati jotaay bi nag, ñi ngi tegoon suñ loxo ci fi maam di waxee fa kayfa yakunul farxu wal mawtu mundarun wa min baxdi axwaalu rada wa kuroobu. Ah, fa tabaarakallaahu foofu la ñu war a commencé tey fi maam di waxee alaa fa taqisha mahbiran abiran biha wala amiran waxlam bi annaka xaribu. Ñu ànd jàng lool. Maam ne fa kayfa yakunul farxu, muy laaj nit àdduna nan la fi nit di mën a bégee te wal mawtu mundarun, dee mi ngi lay taxaw di la xaar teem, xalaatu pare wut rek malakal mawti lu dul rek di xaar sa bakkan. Kon loolu nit mënu fee kontaan. Ndeysaan Amar ibnul Abdul Aziz radiallahu taala anhu, doomam ndeysaan histoire bu doy waar, doomam mas na ko benn ci tabaski rek mu xootal ko yére, foog ne kontaan bu rëy, andil ko Omar ibnul Abdul Aziz doomam bu jigéen, ne ko papa lii de maa la ko defal ci feet gi. Omar Abdul Aziz dafa jooy jooy yu méttee métti fa tabarakallahu, ne ko man de ni ma la yare dama foogoon ne am na geneen feet ëllëg. Ñoom li ñuy gis rek mooy ëllëg ku jéggi siraat wala nga dem ba texe nekk gor, ni ko maam doon ñaane, kooku rek moo nekk ci feet. Yaakaaroon naa àdduna fii feet amu fi, di wax ak moom ci xaqiiqa nag. Waaw, ndax jullit yi ñetti feet lañu am fa tabarakallahu. Muy moo tax ñoom fu ñuy waxee fii foofooy tax ñuy wax fa kayfa yakoonul farxu, mën na reeta du bëgg. Ah, kon xam naa loolu ñu ngi jégalu bu baax. Maam li mu bëgg a wax rek ne gannaaw ba àdduna kenn waru fee bëgg, ndax li fi nekk di yaa ngi lay xaar, te gannaaw di ay mbir yu tiit yu jàq yu raglu moo ca nekk. Kon mu ne maam ne alaa kon déglu ma, ñu commencé teg ko fii alaa fa taqis a mahbiran. Alaa kon dama ne fa taqis ha na nga jàpp àdduna bi mahbiran, muy ab pont boo xam ne xaabiran danga cay jaar rek bi xaa ca pont boobale. Maam ne na nga ko jàpp rek muy ab jaaruwaay, wala xaamiran bul ko dundal, waxlam ta nga xam bi ànnaka naka yow xaribu ku fi tumuranke nga fi. Xam ngeen bi sallallahu alayhi wa sallam xaribu googu waxoon ne diine feeñoon nag ci grap ci néew doole, te itam ci lay mujj. Maam ne wala sax addis ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy junj, te itam Ibnu Omar nettali woon ko, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bis aqaza bi man ki bii mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a jàpp samay mbagg, jàkkaarloo ma rek jàpp samay mbagg, dama kun fi dunya ka annaka xaribun, xaribu googu rek la maam di junj, aw xaabiri sabili. Waaw, ne kon nekkal ci àdduna nga mel ni koo xam ne nii ku fi niiw doole lool ñàkk, wala boog nga aw xaabiri sabili, wala boog nga nekk fi étranger koo xam ne sa pënd rek la ñuy nettaleeti ëllëg. Xaabir mooy loolu.
Koo xam ne jàppal ne àdduna yow doo fi dara, étranger nga fi rek, bu ko jéem a bu fi jéem a dundal dara. Moom la maam wax ne wala xaamiran waxlam bi ànnaka xale bu gis nga ñaari baat yooyu maam andi na ko, bul ko dundal. Omar Ibnu Omar wax na ne bi mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii, moom bu daat gontu dafay jàpp ne suba du ko fi jot, bu daat xëy dafay jàpp ne gont du ko fi jot. Wax na ko sax nee na ida amsita fala tanzir asabaha wa isa asbaxta fala tanzir almasa. Jàppal waqus min siatika li maradika wa min xayaatika li mawtika. Jàppal ci sa wér gi ne feebara ngi ñëw, jàppal ci sa dund gi ne dee ngi taxaw di la xaar. Loolu fa tabarakallah moom la maam di junj foofu. Nit ku nekk jàppal ne boo wéree tey jii, léegi tey balaa yàgg rek ñu naa diw de nang dund gi itam kazalik. Maam ne maa ngi lay jox ci misaal ci àdduna ne kafaajirin tas a rijaalan dahathum ila bayti a wahiya riqaabal xaloobu. Maa ngi lay jox ne àdduna ci misaal kafaajiratin dafa mel ni ab caga, ngeen baal ma ci kàddu gi, dafa mel ni jigéen guy jaay boppam rek. Daxat um muy woo arrijaala góor ña, tas aata góor ña dox jëm ca moom. Dafa mel ni jigéen gu rafet mel na mu war a mel fa tabaarakallah, di woote fan lay woote ilaa bayti xaa jëm ci néegam ba. Moom caga la sax boo xam ne buy maye boppam fa tabaarakallah ilaa bayti xaa jëm ca néegam ba, góor ñëpp dox babb futi ko. Te waxiya moom ndaw si wallahi xaloo bu dafay dog arriqaaba baat yi, ku dugg ci néeg ba rek mu dog sa baat. Noonu la àdduna mel. Maam di continuer di ko melal. Xam naa kon li ñu waxoon léegi rek, ku guddee ba pare waroo guddal, ñu yem foofu rek di ñaan Yàlla li nga xam ne nii moo ci nekk ay yàq Yàlla jéggal ñu ko, li ci njub Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp. Di wax ne doomu aadama moom njuumte da koo yomb, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon, waaye li gën ci njuumte yi rek mooy ñuy tuub. Di wax ne Yàlla na Yàlla boole ci ñi nga xam ne nii buñ déggee wax dañuy xool la ca gën a rafet ñu topp ko. Ñooñu de suñ borom tabaaraka wa taala nee na ñooy boroomu xel te ñooñu ñoo am ak njub. Di wax ne haada ma ahlam walaahu ahlam fa ma kaana min tawfiqi fa min allah, ndax kat ilayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu, wa ma kaana min taxsirin aw xatahin aw sooxi fahmin fa min nafsi wa min saytaan. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.